Kul naay Baye Waly mi ngeen taxaw pour reetaan ko dey, man gis naa ne reetaanagu leen ko de. Kii ma gis ku juba ngi nii, barke alxuraan. Baye Waly ku juba ngi nii laa la wax, ku jub. Waaw, si maanaam démb damaa seetaan vidéo bi, maanaam ma ne kii moo jub. Léegi tax kulunaay bañ ko ne leen Baye Waly de. Kulunaay mën noo bëgg kii, ndax xam nga lu tax? Xam nga Baye Waly mi ngi noonu di jóge ci naar yi, ànd ak président Ousmane Sonko, war a jaar Italie, waaye war a ñibbisi fii ci Sénégal. Mi ngi indi sërite bu rëy rëy. Démb annoncé na leen ko, wax leen li nga xamante si nii signé nañ ko ci pooru Ndaayaan bi, te waa Dubaay yi war koo def. Président Ousmane Sonko ne tukkeem bi bokk na ci tukki yi ko gën a neex. Ma ne ko tànk naa lay gis ñooñu borom cercle yu ñuul yooyu yori koppar de, soo fay dem rek damay kontaan foofu, da yori koppar de. Baye Ousmane, Baye Ousmane, Dubaay du ay foota, du ay caaxaan. Mais Baye Waly dafa wax lu ama am solo ci pooru Ndaayaan bi, ci li nga xamante si nii Sénégal moo ko waroon a tabax, te léegi waa Dubaay ne dañ koy def. Waaw, waa Dubaay ne dañ koy def, mu nekk loo xamante si nii lu ama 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 am solo la. Ba Baye Waly doob kulunaa de, te maa ngi doog a xam li tax kulunaa yi bañ la. Kulunaa yi bëgguñu ko jub, kulunaa yi ñëwewuñ dëgg, te dangaa jub ba pare di wax dëgg. Noonu soo ko melee duñ la sopp, duñ la bëgg. Nga jëf-jëf joo xamante si ni tey jii bu doon ci kulunaaya ca ndafa Macky Sall ja ndafa, suñ fa demee li nga xam ne signé nañ ko fa te Sénégal waroon koo def, naar yi ne mën nañ koo def, duñu ko wax mukk ci kaw. Moonu dal ci arène nationale bii, dañoo ñëw defal ñu ko ci ay don. Sénégal lenn la ci am, ñu ne def nañ ci 33 milliards ci arène nationale bi, ñu jekki-jekki bind don ca buntu stade ba. 33 milliards yi noonu la ci Sénégal toll. Moo tax léeg-léeg nga gis benn kul naan ne seen gaay ay ngaaga lañ quoi, xamuñ ñu yore état, xamuñ yore ay ngaaga lañ. Fi mu toll nii Baye Waly, kul naay ñoom ngaaka lañ la jàppe de. Comme li nga toog naan doo sàcc alal réew mi, ñoom dañoo jàpp ne ngaaka nga daal. Ñoom jàpp nañ ne am nante moom boo ko joxee port day lekk port gépp ba mu set wicc. Te Baye Waly, lii seen li yéenee kulunaay ci li yéenee kulunaay ci yow mooy détournement rek lañ bëgg a dégg ci port bi, waaye mënuñu koo dégg. Performance yi attanuñ ko, performance yi ngay def ci port arrangé wu leen. Moo tax fu ñu toll ci gàcce la ñu dëkk. Lii nga wax ni waa site internet yi ñoo génnee de, waaye revue de presse nu ko. Waaye nun moom wax dëgg Yàlla dañ koy wax, ndax nun Baye Waly rek lañ topp, toppuñ leneen. Te leen a tax ñu koy topp muy dëggu gi, muy jëb, muy jub gi, du leneen. Ndax bi ma dégg, bi ma gisee nga annoncé lii, dama ne jub rek am solo. Ba pare dafa am loo waxoon, nga ne bu ñu téyee suñu loxo sàccunu rek doy na résultat. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Port ku ko masaana yor, meeting APR yëpp yaa koy seere. Waaw, Yàlla xam na ko. Sab scandale rek la presse bi soxla. Boobu ba léegi ñu ngi socc mu ñëw reetaan. Nga dëkk ci def ay résultat, ñu lànk ne duñ ko wane. Mais lu ne fàng kenn du ko jeex. Jant bi moom dugg sa néeg ak lépp mu fekk la fi, waaye résultat yi Baye Waly di wane, nga toog ak nga gëmm ak Nga daw génn réew mi, lépp da nga koy gis, par la force da nga koy gis. Moo tax Baye Waly yaa jub, yàlla na sa jàmm yàgg. Lii nga leeral day ne naar yi ñoo koy tabax ci pooru Ndaayaan bii, bu doonu kulunaa du ko leeral. Xaalis ba ca waa Sénégal war a def lay jël damm ci poosam, séddoo ko ak Macky Sall. Buñ paree ne Sénégal a ko defar, ndekete naar yaa ko defar. Moonu dal ci arène nationale bii, 33 milliards yi Sénégal defaru ko, dañ ñu koo defaral, bindal ñu don. Don lañ bind ca buntu stade ba, don dañ ñu koo may don. État moom ñi mu wut a defar dara ba pare, entreprise ba ko defar di ca bind don, don la ca bind. Moo tax Baye Waly yaa jub. Ñi xaar sa scandale danañ xaar ba sonn rek. Barke Alxuraan, am na ñoo xam ne biñ toogee ba rek scandale Baye Waly rek la ñuy xaar, barke Serigne Saliou. Mais kenn du yow ci mim réew. Léegi dañoo bokk ay bëgg-bëgg maa yow, ndax bëgguma kullu naa, bëggoo kullu naa, maa yow bëgguñu kullu naa daal. Moo tax gars yi naan world mais je suis fier,